Say xarit, say fans dañooy am lu leen di métti. Pourtant ni feneen ak feneen di organiser di àgg, ñeneen ak ñeneen di am ay bis muy àgg, keneen ak keneen di am ay bis muy àgg. Mais Liss, lan moo tax boo amee bis du mën a àgg? Mbooloo mi moo lay ëpp doole wala sa lan la daal mooy Liss?
Waaw, ginnaaw loolu damay jaale ak lu làmb quoi. Waaw, di jaale àdduna, di jaale tamit père Makan, di jaale tout ak lu làmb lépp, di jaale àdduna, di leen wax ne suñu père Gaston mu fi wàññeeku, di ko jaale ay mbokkam bu baax, di ko ñaanal. Waaw, yàlla na Yàlla oyofal suuf si kawam, yàlla na ko Yàlla xare àjjana te yéexee. Waaw, di masawul ak su làmb ñëpp.
Question bi ñëw ci.
Waaw, question mooy maanaam dellu si ma woon.
Ma ne Liss, ni nga dayo bi nga toll ak ni nga mel ci réew mi, lan moo tax si Liss munoo organiser lu àgg? Mbooloo mi moo la dépassé wala lan la? Leeralal Sénégal, parce que lan moo tax nit ñi di bàyyeewu ko fu ne, mais Liss mënta def open press bu àgg? Am na ñoo xam ne la ni metti, bu ñu sañoon même sa géwal, bu ñu sañoon gis lu Liss indi.
Waaw.
Bàkk beeg répété beeg yëpp ñu gis ko, ñu mën a xam ne Liss mii pare na. Mais bu ñu gisul open press bu àgg, est-ce que du metti ñenn ñi?
Waaw, dëgg la tamit, mais maa ngi masawu tamit samay supporters ñëpp ak képp ku fi teewoon tamit si open press bi. Waaw, nii la mënoon demee quoi, parce que bu ma soyoon tamit man damay xam la. Waaw, ñoom lu ñu bëgg si man rek dañ koy am, mais man tamit nii la ko Yàlla bëggee. Waaw, di delluwaat di sant Yàlla bu baax, di woon tamit lépp rek Yàlla la quoi. Waaw, du man, du keneen ak keneen. Waaw, Yàlla la suñu borom. Waaw, man tamit moo nam lii si man quoi. Waaw, di ko sant Yàlla bu baax a baax a baax.
Liss, mbooloo mi lan la? Mbooloo mi, mbooloo mi, mbooloo mi bari na, tubaarkàlla, macha Allah, mais Liss, Liss lan la?
Mooy li ma lay wax rek. Waaw, Yàlla la rek. Waaw, du man, du sama morom, du keneen. Waaw, lii la Yàlla nam si man. Waaw, nii la ma Yàlla namee quoi. Waaw, def ma ni ma def quoi. Waaw, di sant Yàlla bu baax a baax.
Wàccaay bis bi, wàccaay bis bi, foo si toll?
Waaw, wàccaay mooy ñu ngi koy waaj kon ni ñu doon waajee rek. Waaw, parce que làmb la kon. Waaw, kon làmb yu ñu jot a jaar rek. Waaw, di ñaan Yàlla dimanche yàggatul. Waaw, Yàlla suturaal ñu may ñu ndam quoi, te incha Allah day am ndam.
Nga ne?
Yàlla suturaal ñu may ñu ndam te incha Allah dañuy am ndam, waaw.
Dimanche daal pare nga ci lépp?
Pare nañ si lépp.
Xeex bi?
Waaw, bëre door lañ wax, bëre door laay def. Waaw, pare naa si lépp.
Ñëpp ne Pokola xeexam du bàyyi. Day bëre ba àgg si suuf nga yaakaar ne jeex na, fekk jeexul. Moom bëreem du jeex.
Waaw, gi nga laam ji maanaam dafa ñëw ba pare, dimanche la. Waaw, jaratul wax yu bëri quoi, lu ñu waroon yow wax nañ ko. Yaa ngi dégg, instant bi dañuy tënk rek, sant ñuy sant ak ñuy jàppale.
Tey bisu woote la.
Waaw, mais bu ma ñëwee dimanche dañ xam ne ñëw naa. Waaw, musiba bi ñëw na quoi.
Man musiba bi ni muy ñëwee arène nationale, man laa bëgg a xam. Musiba, musiba ance bi.
Nu muy ñëwee mooy beneen ñëw ñëw rek. Waaw, beneen façon ñëwukaay rek.
Ah, Liss Ndiago.
Waaw, vo bi mooy ñëw.
Ay ca vo bi wooteel.
Waaw, ñu may woo maam di woo képp kuy jàppale Liss Ndiago. Waaw, di santaat Tigre 2 bu baax. Waaw, wóor na alxuraanu karim, heure bu ma neex laa koy yee, mook Thier, mook Nes 2, heure bu ma neex laa ni yee entraînement. Toujours ñu may teg lu métti, di sant Thomas këk si Thomas ak Cheikh Pa Moussa ak waa école ba igri jaam ngeen si Kambaaw, ñoom Pa Moussa, ñoom Gawaar, waa Déranger yëpp maa leen bëggee, ay Njawar borom BMW.
Wuyul, wuyul, wuyul kële.
Liss.
Waaw.
Pokola daa dugg fi nga xamante ne nii mooy jàmm gën, daan ki nga xamante ni ñëpp dañ ni bokk nañ ci dàq bëre biir jàmm gën ak Lansar, muy pour laal nga war a jël revanche boo xamante ne nii commune jàmm gën si Kambaaw dañ ko soxla, nan nga war a ñëwee?
Waaw, dugg na.
Ak loolu, est-ce que yaa ngi koy bàyyi xel ak li boor sa ginnaaw?
Dugg na jàmm gën, man Pikine laa mujjee dugg ma nit. Waaw, te Pikine moom fa duggee.
Mais adversaire yi fa daan bokkul, ki nga daan naaru sokaas mi nga fa daan.
Oh, déggoo mu la Déggoo mu la wax.
ak ki mu daan bokkul.
Naar Sokaas man maa ko def lu ko kenn musa def si làmb. Yaa ngi dégg? Walla làmb la, jàmm nga la duggoon. Waaw, li may wax ay moroom laa koy wax. Naar Sokaas boobu waxee loolu laa ko wax. Nee naa ne boo leen joxoon si man doo leen laal keneen. Walla maanaam dimanche dinaa ko woon maanaam la moo tax wax jooju quoi.
Nee na moom da nga koy ñeme ñeme rek, waaye ñeme woo ko. Coolee bari nii rek nga koy ñeme ñeme, waaye ñeme woo ko.
Waaw, ba jour bi quoi. Waaw, jour dina xam ne ñeme naa ko wala ñeme moo ko. Waaw, déggoo ñoom.
Seen diggante yéen ñaar.
Ñoom ñoo mag. Ñoo ma mag, bëri na ñoo samay mag, bëri na ñoo seeni morom. Yaa ngi dégg? Voilà, maanaam bii du booy yooyu quoi. Maanaam bii du booy yooyu.
Maanaam booy bi.
Waaw.
Maanaam booy bii du booy yooyu.
Du booy yooyu quoi. Waaw, booy bi du booy yooyu.
Adversaire yi ak adversaire yi mu doon bëreel ak Pokola am na différence.
Na bëreeg Bombardier.
Ki nga doon bëreel, adversaire yi nga doon bëreel ak moom am na différence.
Moom maanaam lamb la rek. Lamb la, xam nga nit maanaam nit kenn du ko xeeb si dara quoi. Yaa ngi dégg? Voilà, mais buñ bëree ba pare di ngeen ne naka te Liss du moom ak ñii. Voilà.
Moom nee na coup yi mu encaissé yëpp seen loxo dafa diis, yow sa loxo dafa oyof. Te nee na moom dina encaissé coup te bu la dóoree doo encaissé coup.
Yàlla baax na ba ñu yegg si. Waaw, ba ñu yegg si quoi.
Génn seen diggante yéen ñaar, ñeme nga samp
Ma def nu ma daan def.
Maay dóor, maay dóor, maay bëre, maay daan. Maa ko fii.
Yaay dirigé.
Fii laa la ko waxee.
Yaay dirigé.
Dëgg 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 dëgg.
Nga ne ba ñëw.
Pokola bu ko dirigé ñëpp dañoo am mbetteel. Gàkku doo da see am lu ko bett.
Waaw.
Gàkku doo ko xam-xam ni mu mel.
Ndaanaan la.
Bul laal ke waxi nopp, serpent waxi nopp, Dame Suger waxi nopp, ñooñu ñëpp lañ ko dirigé te bañ ko dirigé dañ see jëlee lu la neexul, mais nga di toog fii tey ngeen da ngay dirigé Pokola.
Mais yaa ngi tudd ba léegi ay mbër, mais dëgg yaa ngi tudd ay mbër ba tey, mais tudd koo Liss. Yaa ngi tudd ay mbër boobu léegi, mais tudd koo Liss.
Dirigé ba ngay dirigé.
Maanaam bii Liss mooy ñëw musiba bi. Waaw, man maa ngi ñëw quoi, maa ngi ñëw dimanche bu rien bi. Waaw, di sant suñ papa Pape Gueye bu baax. Pape Gueye maa ngi lay waat Si làmb ji mu ngi fii daa tukki woon.
Ana Pape Gueye. Pape Gueye, Pape Gueye nit ku baax.
Waaw, maa ngi koy sant bu baax, di ko woo si làmb ji. Di woo Omar Al Basir bu baax, di woo kii Seba Ndiaye. Di woo Seba Ndiaye bu baax. Seba Ndiaye maa ngi lay woo si combat bu baax a baax. Di woo Dame Dieng, di woo Sayer. Waaw, di woo képp kuy jàppale Liss Ndiago, di woo Sita, di woo Sita, di woo maanaam jabaram Fama, di woo waat Samba Posé bu baax. Waaw, di la wax ne gaan ñëw nga fekkoon ma, mais daa fekkoon ma génn quoi. Waaw, di la woowaat si làmb ji tamit, di woowaat képp kuy jàppale Liss Ndiago, di woo samay supporter bu baax, di leen wax ne 10 heures, 10 heures laa convoqué ñëpp.
Liss Dañoo gis am na loo xam ne day yàq làmb, te bëgg nañu nga doon xale boo xam si ni tey ji da nga bokk ci làmb.
Jour làmb ji. Wax naa ko.
Nga bokk xale boo xam ne da nga bokk ci làmb, mais tey lan ngay wax xale yi nga xam ne si tey jii ñoom nit ñi dem seen noonu lekku ci làmb, ñi nga xam ne ñooy jël alalu nit ñi, tey lan ngay wax, lancer appel boo xam ci ni pour ñi nga xam ne ñooy ne dem stade di jël alalu jàmbur yi, te du ay mbër, te du ay mbër, te du ay supporter, ñi nga xam ne ñoom ñooy def seen ful di yem jël alalu jàmbur, loolu lan nga ciy lancer?
Waaw, li la wax ne ñun làmb mooy suñu métier quoi. Waaw, ñun amuñu lu dul làmb. Waaw, même Liss mii di wax ak yow, Liss amul benn métier bu dul làmb. Yaa ngi dégg? Waaw, te ku bëgg Liss rek da nga koy jàppale si làmb quoi. Amaan tam ku bëgg a jàppale Liss si làmb rek di nga dox beneen doxaan bu dul boobu quoi. Waaw, te man moom samay supporter kenn xamee leen loolu. Waaw, di lancer appel rek ñu koy def quoi. Waaw, ñu delloo seen xel tamit, xam ne maanaam waaw na leen seen mbër yitteel quoi. Voilà, di santaat ñëpp, di bëggee ñëpp. Waaw, di sant suñu maam, suñu papa, suñu siidi alxuraan, borom jàmm gën. Waaw.
Bëgg a ñëw tamit si timing bi, parce que gis nañ ni mbër yu am mbooloo yëpp dañuy am retard jour combat bi. Dañuy ñëw ay 15 heures. Yow, est-ce que xalaat nga mbooloo mi ci topp si ginnaaw, boo génnee sa gaale 15 heures, est-ce que doo am problème tardé ak essoufflement ak lamb?
Moo tax ma ne la 10 heures laa convoqué ñëpp. Waaw, 10 heures bu ma ko demee, xanaa bu may raam sax balaa 14 heures naa dugg stade. Voilà, 10 heures laa convoqué ñëpp. Waaw, di santaat Seba Ndiaye bu baax a baax. Seba Ndiaye maa lay woo si lamb ji, ak Oumar Albasir borom magasin bi, ak Pape Gueye bu baax, ak Lamine Rakou Take, ak mafia déranger bi. Waa déranger maa leen di woo. Waaw, di bëggee ñëpp. Waaw, di bëggee Njawar borom BMW ak waa jeel bi ñëpp ñu ne si prison yi.
Ana Wos Faye miy jiite convoi bi?
Waaw, mu ngi fi Wos, maa ngi koy woo ak képp kuy dawal machine, borom dëru yëpp, borom dëru yëpp maa leen woo si lamb ji nii. Waaw, dina ma ne gis naa seen taxawaay, borom saret yëpp bàyyi ma kenn. Waaw, di woo pël yëpp ku seen Mamadou. Waaw, ak mafia tàng.
Pël yan, pël yan?
Pël yëpp.
Mbokki Pokola yi.
Di sant sa mbokk njaagoy, ma ruuma njaku, ma ruuma njaku tout. Waaw, ma leen ba yëtti nji tout. Képp kuy doomu njaago rek maa lay woo si lamb ji. Di santaat Tigre 2 bu baax, di santaat Ñas Teranga bu baax. Waaw, di sant Amdi Thiam, Amdi Thiam. Waaw, di ko ñaanalaat tamit bu baax.
Xale bi mu doon xale boo xam ne mbokk yi, xale bi mu doon xale boo xamante ni ñëpp xam nañ ko ci jàmm gën. Ñëpp xam nañ ko ci liggéeyam. Mu nekk xale boo xamante ni cat bu rayul sembal.
Sama open press t-shirt bu ma mos a sol, moom moo ma ko def.
Am di, am di.
Te combat bi nii maanaam dafa bokk si ñu taxoon ma jël ko. Waaw, dafa Waaw, dafa doon gëmloo benn affaire naa ma génnal, demal Gambie, demal Gambie, demal Gambie, barki alxuraan, chaque jour, chaque jour, chaque jour.
Moom Amdi.
Walla di waajal làmb ji bu baax. Waaw, tey nga yàlla lu muy def. Waaw, yàlla def ni fekkeewu ko, mais moom laa koy bëral, di ko ñaanal bu baax.
Moom ngay bëreel combat?
Moom laa koy bëral. Di wax ni waa jàmm gën ak képp kuy bëggee Liss Ndiago war na waaye du ma jarul sax waat waat yu bëri quoi, mais li ma leen waxoon rek laa leen di wax.
Lan la?
Billaay, teel leen ñëw lekk ba suur, naan ba maan, ñu dem stade. Ma jàpp ko, duma ko, daan Na ñëpp teel a ñëw.
Xool ko, xool ko, xool ko.
Waaw, samay supporter laay waxal. Fu waay nekk teel leen ñëw 10 heures. Billaay, ma duma ko, jàpp daan kon nu ma daan def. Incha Allah di woo képp kuy bëggee Liss Ndiago nag.